الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Li may wax ñépp a ko xam, fi ko nit ñi gisee ci réseaux sociaux yi, gis naa ko càmbar ko gu nekk. Loola du diine, leneen la. Leneen nag diine xamu ci dara, day xaar ba loola ñëw ne ko àttama mun ñoo tax nit ñi bàyyi ko. Waaye kuy tudd Seexul Xadim di tudd lislaam, su ci dugalee loo xam ne lislaam xamu ko, Seexul Xadim mosu koo dund, te it bu ëllëgee dana ko layoo ak ñoom. Moo bind ci ay téere ne soo junjee borom xel mu gàtt te xamut, na nga jaar ca digg ba. Wa jawazu tasrixahu inda albalid in kaana la yafhamu talwixan yufiid. Su fekkee nit ki dafa sàgganu, nga ne ko waaw sëriñ bi, tubéy ñaata bouton lay am? Mu ne xam-xamaaral. Nga ne ko tubéy bu amul ay bouton it, ñoor gi lu muy doon? Ci tiise bi ñëwee tubéy ji lay doon wala ak mees gi ñuy def ci làmp yi lay doon? Mu ne xam-xamaaral, xamul li nga koy wax. Sëñ ngaa jaar ci digg ba ne ko yaa ngi sàgganu nit ñi. Loolu mbirum Sëñ Tuubaa la. Bu fekkonte ne jigéen des na jaayante ak moom ci pas-pas bu mu mën a doon te ñu di ko tuddee lislaam, jullit ñi jaayanteeg xaj Aïcha radiallahu anha. Yonent bi nee na ku dul yonent bi mën a gën a dégg diine. Li mokkal ci xadis, ñi ci gën a mokkal, ñi ci gën a bari li mokkal ci la bokk, ndax moo yonent bi dëkkoon sallallahu alayhi wa sallam, moo ko yar, mu gën koo jegeel si. Junjoon naa keroog ne xanaa kon liñ bëgg a wax mooy murid dañoo juumoon bi ñu jaayante si Mourou Moustapha te soxna Fat ja nekk fi, juumuñ woon de, seen tànk dañ ko tegoon ci sunna. Njuumte loolu xanaa war a seen na ko mën a dabaatal bi sëñ Fall, bi sëñ Mourou Moustapha jógee, sëñ Fallu murid jaayante sëñ Fallu, te sëñ Fallu ni soxna Fat ja mage sëñ Mourou Moustapha la ko mage. Xanaa ko murid dañoo juumoon foofa. Sëñ Fallu moo fi jëkk a jóge soxna Fat ja. Kon bi ñu jaayanteeg sëñ Blaat, soxna Fat Ja mi ngi fi woon, te soxna Fat Ja ma magante wut ak sëñ Blaat, lim ko magee ëpp na 20 at. Lu tax jaayante wu ñoom? Dañoo tegoon seen tànk ci sunna. Ndax sëñ Abdou Xaadir mi ñu defoon imaam bi fi sëñ Fallu jógee, bi fi sëñ Blaat jógee, imaamam nga moo xilaafa ga la boole. Nañ ko fale woon imaam lañ jaayante waat ak moom. Te soxna Astu Gaawaan it mi ngi fi woon bi fi sëñ Blaat nekkee ak soxna Musli. Soxna Astu Gaawaan moom magoon sëñ Blaat. Waaye loolu lépp taxutoon ñu jaayanteeg kenn ci ay doomam. Xanaa mu ni su tuumaal dañoo juumoon. Moo ne ñoom de bu fi jógee itam seen doom yu jigéen ya dañoo yem ca ñañ leen dénkoon ba tey jii. Ay gone yu jigéen lañ leen di jox ñu di leen yar, yar lu waan. Waaye góor gu ñu dem di jaayanteeg jigéen, doonte doomi Cheikhul Xadim la, murid yi teg seen tànk sunna yépp mosuñu koo def, te ñépp mënuñu amaase juum. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag Yàlla nee na ko woon ci saar wi ñuy wax limtixaan, ci ñenn ñenn ñu tuddee ko moom taxana. Yow yonent bi alayka salaatu wassalaam, su jigéen ñi jullit yi ñëwee, am na aaya bu ko jiitu woon, su jigéen ñi ñëwee bëggee ñëw ne dañoo bëgg a gàddaay ànd ak yow, nattul ba xam seen gëm fu mu toll. Yàlla daf ko koy wax waaye moo gën a xam fu seen gëm toll. Noonu la ko aaya bi indi. Su seen gëm wéree ni gëmi góor ñi wére, famtaxinuhun ida jaakum almuminaati muhajiratin famtaxinuhun allahu a'lamu bi imaanihin fa in alimtumuhunna muminatin fala tarjicuhunna ila alkuffar.
Laa hunna xillun lahum wala hum yaxilluuna lahun. Bañ àggee ci jaayante nag, gàddaay gi moo jiitu jaayante. Bi jaayante ak sa it ba góor ñi jaayante, jigéen ñi ne ñun nu ñuy def? Ba ko Yàlla naa ko ku jaayante ak Yàlla, bu tegee sa loxo ci, bu tegee loxo ci loxo Yàlla la rek. Jigéen ñi nag yonent bi li ko li muy sañ-sañ ak li muy am njëkkalu suñu borom lépp, teewu ko na teg tànkam ci santaane. Déedéet, Yàlla nee na ko bis topp ma la dara la weesu te dootuma topp dara. Teewutoon mu fanaanee julli ba bët set ba tànk yi newi, te moo ne léeg-léeg dawu ko booleeg am lu mu lekk. Bu ko soxnaam soo suñuy wax soxna Aïcha radiyallahu anha ne ko waaw yaa nabiyallah alayka salaatu wassalaam, xanaa li Yàlla wax ku dëkk ak nit rek xanaa yow da nga cee am lu sikk sàkka li nga doon def ba mu wax la leen la wax inna fatahna laka fathan mubiina. Mu ne ko afala akuna abdan shakura, damay sant Yàlla ci loolu ndax defal wóor na man defal lu ma ko lu ko jar, coobaram rek la. Yonent boobu la Yàlla wax ne ko su jigéen ñi itam ñëwee ci jullit lañ bokk, inna al muslimina wal muslimat wal muminina wal muminat wal qanitina wal qanitat ba mu àgg. Bu ñëwee di jaayante ak yow ci tomb yii, nangul leen seenug jaayante. Ida jaaka almuminaatu yubaayicnaka ala an la yushrikna billahi shay'an wala yasriqna wala yaznina wala yaqtulna awlaadahunna wala yatiinaka fi buhtaanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna wala yacsinaka fi macrufin fa baayichunna wastaghfir lahunna allah. Su jigéen ñi ñëwee wax wax ji wér, wax ji wér, ki koy wax yomb naa xam, rawatina ba théâtre tàmbale gu fa am nii mu amee, ba théâtre ci pas-pas tàmbale gu fa am, ku doon wax dëgg yomb naa xam. Buñ jaayanteeg yow, buñ nangoo jaayanteeg yow ne la dutuñ bokkaale Yàlla ak dara ak kenn, ku ci daan sàcc fii lay doxe bàyyi ko, ku ci daw sàcc di ko dégg du ko mas a essayé ba xam, ku ci daan njaaloo fii lay doxe bàyyi ko, ku ko ci mës a def du jéem a xam nu mu demee, ku ci mës a jur doom rey ko ndax bañ kersa, su ko masee def te nangu ne duuti ca dellu mukk, ki ko mës a def xelam duuti ko xalaat, loo wax ñu def ko, loo tere ñu bàyyi ko, diggante fen, diggante génn ci mbedd mi di def li ñuy wax cheveux naturel ak xeesal ak génn sa yaram, ku ko ci nangoo bàyyi jaayante la ko. Am na yonent bi jaayantoon ak moom, joxu leen loxo, jox ko loxo de, te yadullahi fawqa aydihim. Waaye yonent bi moo dugal loxo ci ndox, jigéen ña jëkk ñoo dugal, mu dugal teg ci seen kaw de. Tey gisante wuñ, daa am ndox seen diggante, mu dugal loxoom ba génne, ba mu yàgg ba yàgg ñu dugal seen loxo. Loolu mooy yoon wa de. Waaye bokk yi jullit yi, bokk jullit nag laay wax, mag ñi te alxikmatu daalatul mu'min, daanañu wax ne béjjën ba muy wañaaru mag ñaa nga fa woon, dañ ko bàyyi noonu rek. Mënu su fexe ba nit ñëpp ne coow jaar ci aw yoon, waaye ñi nga xam ne tàmbale gu ñu jaar ci weneen yoon, ñu ngi ci siraatal mustaqim, la ñuy bañ ñu génn ko, ñi ko génn ko noppi dellu si waat, ndax am na ñoo xam ne Yàlla ngi leen guuxal mer. Saa bu Yàlla rëddee nit far, Mu rëddaat mu far, ñetteel ba Yàlla daf koy far rëddaat te fekk faatu na bu yàgg bañ suul ko. Aaya bi mooy yaa ayuha alladina amanu laa tatawallaw qawman gadiba allahu alayhim qad yaisu min al axirati kama yaisa alkuffaaru min ashaabi alqubur. Mooy lan? Képp koo xam ne ci meroom Yàlla lay dox, bu leen ko def kilifa, bu leen def taxaaluf ak moom, mooy am genn ku ne rek moom. Ndax ku naagu ni addunaam baax na àllaaxira ma koy raw, day dugg ci daayirab kuffaar yi nga xam ne nee nañ ku faatu jeex na tàkk. Te it am ñu ci dolli pas-pas léegi ci tubaab yi ne kenn ku nekk lu addunaam mel na àllaaxiraam demee. Ku fi am kër yu baax day wéy, ku fi amul kër yu baax comme ñun africains yi ñun fa war a lañ jëm. Loolu du dëgg. Kan mooy responsable ci jëf yu ne mel? Kan? Jullit yépp, jullit yépp. Ndax yonent bi nee na woon wal takun minkum ummatun yad'uuna ila alxayr wa ya'muruuna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar. Yonent bi ne ku gis loo xam ne du noona, ñetti pays ngi ni yoo xam ne bu dee jullit la mënu saa ñàkk taxaw ci benn, na taxaw ci pays bii faxas ko mu dañ, su ko mënut mu reeteet ko ne lee baaxut, su fekkee reeteetam amul njariñ mu naqari ko te bañ caa bokk, te kum seen nga jëm si bu la mënalee dara mu téye la. Bokk yi jullit yi yàqule ci pas-pas mënut a weesu gëm ne ni ngay dunde bu boo faatoo nan lay demee, te tegoo ko ci jaamu Yàlla gu leer. Ñiy jaamu Yàlla piir sax kenn ku rafet njort ci mbiram amut. Moo tax si te ñu woon a lekk, te ñu woon a naan, ndax ku lekk naan mën ngaa gëmmentu nelaw lu bari raw la. Xamuñu ngoon lay doon, xamuñu suba lay doon, xamuñu bëccëg la, xamuñu guddi la, xamuñu at man la. Loolu secret bi suñu borom teel boppam la. Mu bokk ci yent ba juróom yi mu wax ne joxu ko kenn. Bu ne woon inna Allaha ilmu saati, inna Allaha indahu ilmu saa, su ne woon ilmu saati indahu keneen mën a xam, waaye daf ne indahu fa moom daal ilmu saati, teg ca yu bari, teg na ca ne Yàlla moo xam jigéen lim ëmb lan la. Loola xam-xam dem na ba di gis ne góor la jigéen ji ëmb wala jigéen wala ay Seex la, waaye la ca Yàlla xam te kenn xamu ko ca mooy ndax kii jigéen ji ëmb day dem sawara wala day dem àjjana bu ëllëgee, ak day gudd fan day gàtt fan, day am wërsëg wala da koy ñàkk. Taw bi, taw xam-xam dem na ba wane ne fii ak suba sa ngoon wala fee ngoon taw bi dana agsi, waaye la say xam-xam bu Yàlla xamulul kenn mooy taw bi kan moo ci war a lekk, li may ñoral kan moo ci war a lekk wér te fekk mi ngi wéradi, wala kan moo ci yóbbale tibub àllaaxiraam te fekk wérut du ko lekk, ak kan lañu war a suul ci bàq boobu. Nit mën naa xam lim jaay tey gis ko ci tiroir bi, waaye ëllëg la cay xam-xam mën naa gis clientèle bi ak demande yi am ci guddi gi, mën naa am yaakaar ci ne mën naa am lam amoon bu ëllëgee, waaye wax Yàlla du dañ démb lam amoon démb mën naa am lu ko ëpp tey ndax commande yi. Waaye li ci Yàlla xam te xamalu ko kenn mooy maada taksibu ghadan, mooy moom bu ëllëgee commande yi ana ci ban commande mooy commande bi nga xam ne su jotee ci xaalis ba ordonnance la koy jënde te day faam.
Ba ca topp mooy fan la nit di faatoo. Ku munta xam fa muy faatoo, Yàlla nëbb na ko lu bari, lim nëbb ñu bari. Moom la benn waykat daan wax ne: wa qul liman yadda'i ilman wa maarifatan arifta shay'an wa gaabat anka ashyaa'u. Kon gannaaw loolu bi ma mujj wax mooy xam fu muy faatoo. Léeg-léeg nga gis jëmm joo xam ne day defar barab ne nañ ko indi fii bu faatoo, di jàng alxuraan dafa yóbbulu, di jàngalu ay xasaayid dafa yóbbulu, di fa togg ay ñam. Weddi na wax suñu borom. Yàlla moo ne woon: wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut. Aaya bi mi ngi tàmbalee ci inna allaha indahu ilmu saaati wa yunazzilu alxayfa wa yaclamu ma fi l arxaam wa ma tadri nafsun maada taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut. Kon ku rafet njort ci ne fii mu nekk ak lii ñu nuru teraanga, bu ëllëgee nii lay mel, ku ànd ak moom nii nga koy àndee ak moom, pas-pas bu màggat la, bu yàqu la. Yonent bi mus am ak kóolute ci boppam ba tax koy julli guddeeg bëccëg, te Yàlla xamal na ko ne te wax Yàlla du dañ, te Yàlla waajal na ko, teewutoon muy fanaanee julli, di fanaanee dëkk koor gu bari gum dul wax nit ñi, dëkk lu am saraxe ko bokk ak nit ñi, telutoon a noos, telutoon a nelaw, telutoon a lekk yenn lekk yi, léegi sax dawu ko am far, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki gën ci li Yàlla bind. Ku xam ne nag ñu baax ñi ñu xamoon ñépp, ña nga ca jaxasoloon ak ña nga ca jaxasoloon ñépp, ku ñu wax dee moo ñu ko xañ, war ngaa xam ne bis dee dana dikk sa kër. Te it ñebeen itam kenn mënu caa weesu gént naa rek. Gént léeg-léeg mu doon dëgg, léeg-léeg du ko doon. Léeg-léeg nga gént diw ñu wan la ko ci melokaan bu rafet te fekk safaan bala. Jëlee naa ci doomi Sëriñ Tuubaa, maa ngi toog, mu am kum laaj ne ko ndax diw ba mu faatoog léegi mas ngaa gént gis ko, te ku taxaw woon ak kookam. Mu ne ko mook diw day mas na maa géntandoo seen mbir ñoom ñaar. Kenn ki ba ma ko laajee dañ maa won benn tabaxu ban boo xam ne raaxiit ja tuutee ca des, raaxoon nañ ko peinture ko waaye xolliku na, raax ba xolliku na bàyyi fa ban ba ma nga ne fang. Néeg ba ña ngi ko dott dott boo ko déggee mooy seng buñ bañ mu naaw, ñu takk weñ gi ñuy wax weñ gi ñuy defee ay ligne, kon bu nekk ñu takk ko ca gas ba mu xóot, ñu diisal ko ba nga xam ne ngelaw du ko mën a jël. Néeg ba amul bunt, amul palanteer. Ñu ne ma fee la nekk, nangam la defoon, ca lañ ko fayee néeg bee, te looloo léegi tey mu jeex, te bu jeexee sawar lañ ko jëndee. Mu ne ko ki ci des nag nga xam ne moo gën fuuf ki nga jëkk laaj, kooku laajte naa ko, ñu ne ma ba mu ñëwee àlla bar sax ak la gisagul Seexul Xadiim. Ma ne lu tax gisagu ko? Daan ne xefeet. Bokk yi, bokk jullit yi, bokk jullit laay waxal nag. Yàlla du ay caaxaan, ay mayam it fam ñam koy may duñ doon ay caaxaan kat. Wa rahmati wasiat kulla shay'in, waaye daf ko wutal ab sart: fa sa aktubuha lilladina yattaquuna wa yu'tuuna zakata walladina hum bi ayatina yuminuun. Teg ca allazina moom ak Sëriñ Tuubaa yi lim yor nekkut di wëndeelu ak a dajalaatu ba Yàlla jox ko ko, déedéet, daf ko kaññe. Wax na ci ay mbindam ne fu ngeen gis teraanga nekk fa, tudd teraanga dëgg-dëgg, ay caaxaan andiwu ko fa. Bala ne nux nux ne war war.
Waxoon na bu yàgg nag ci téereem bu ñuy wax Masaalikul Jinaan, atte na ci jëf yi xew léegi jamono yëpp. Layoon ak nit ñi ba noppi, layoon ak nit ñi ba noppi. Moom jaanam wàcc na, musta yëkkati dara di ko teg ci loxoom nit te seetu ko settantal ko ba mu mel na mu war a mel. Baat yi ñuy wax léegi sax ku jóg ne moom laa, maa ngi ko doon wax keroog bi fi Sëñ Tuubaa nekkee, baat boobu awut xewutoon. Baatub jëwriñ de amoon na, te nit ñi ñoo ko tuddee woon ay jëwriñ, waaye Sëñ Tuubaa musta jaar ci turu diw ne ana sama jëwriñ sàngam. Nam demee woon mooy dafa nosoon adduna sépp, ku mas a ñëw këram di ko seet, bu fekkee njaareem gi gën a yàgg ñu bari fekk ko fa, foo mën a jóge ci réew mi wala gànnaar xam nga koy dalal. Soo fa demee, soo waree gis sëñ bi lu mun na ñàkk gis ko, su fekkee li ngay dox ki ngay dox ci moom mën na koo lijjanti, mu lijjanti ko dem. Booba ña fa daan ñëw di lijjanti lu jëm ci Yàlla ak yonent bi bariwul de. Am na ñoo xam ne bernde yu baax ya fa daan am, du ma ko tuddee bernde sax, dañ ko daan togg di indi rek, togg ak yàq lañ leen liggéeyee, ay rago, ay ceeb, te ceeb amoon ko jafe woon na. Lekk gu baax ku ne dafa daan def gàññ. Am na ñoo xam ne moo leen fa bàyyi woon, wóor na ñëpp ne bis bu xëyoon jeex ñu ñibbi fañ jóge woon. Am na ñoo xam ne saa bu ñu gisee sëñ bi laaj ko seen soxla mu yeewi leen, moo leen fa bàyyi woon. Am na ñoo xam ne diingat si ko moo leen fa bàyyi, bis bu set ñuy xool nuñ ko daaneele ba Yàlla musal ko. Am ñoo xam ne saa su ne dañ fi doon ñëw di seet nuñ ko fexeele, fexeel ko daane ko ci kàmb suul ko. Am ñoo xam ne su leen joxutoon dara ñu gedd ko ba faw, xam nañ lépp. Am na ñoo xam ne ñaag na teg ci seen loxo de, nam ko ñaage boolewul na kenn ci lu wér, tàggu nañ ko mooy leen bu yàkkanti soo yoon rek, foo xam wëllëre jaaree fa rek jokk bokk ki fas wëllëre bi ba muy dem yokk ñu bari mu yóbbaale. Ginnaaw fas yéene ba nga jógee mënuñu gis ci yow la ñuy yem, loolu bari na fa de. Waaye Yàlla dimbali na ko nag ci jamonoom, ñi doon jàdd jàdd yenn yi ñu néew a néew lañ, te bañ fi laata jóge gis Yàlla wan na leen boppam. Soo gisee Sëñ Musaa Ka di wax ne suñ yoroon nag lañ yoroon, dootuñu def lañ defoon, xanaa xamoo ne yaru nanu, ay tolluwaay la woon. Dem ba defee ne adduna dootu jeex, cëpp cëpp guddi, cëpp cëpp bëccëg. Te wolof yu jëkk yi daanañ caxante ci waxu wolof, ñu ne lu suur ba jant, ku ñuy wax ndaamal gosaas de ba mu des ab xaal. Xaal moom su suuree, xaal bu jeex kenn mësu ko gis tey dund, xaal bu jeex tey dund kenn mësu ko gis. Waaye bis bu jàppee suuraayam boobu ba defee ne man cëpp cëppay des, ñu am mbote wala mburtu def wala tef, gaa yi kaay leen rek séddoo. Boobu ana lu xewoon? Lii xew léegi rek, adduna sëpp na kër kër ne këpp, lépp bari. Ku ñuy wax Sëñ Seexu Sala nee na fekk na ko, mi ngi dëkkoon fi yonent bi Tuubaa. Daanañ jël ci xéewal yi ne ci biir kër sëriñ bi, diggante ay gàtt yu baax ak yenn yi àndal ak i mbajj mbajj yu nooy yi xew léegi ak laj ko la yi nga xam ne kenn mënu ci am sax lu bari fi mu ne nii. Sëriñ bi lu la jub la daa am. Ñu jël misk ak safaraan dem ba ci àll bi ñu lal mbàjj yu baax yooyu, defar gàtt yi, lii ñu def ko li ñuy wax way nutuus, lii ñu afra ko, lii ñu wàjj ko, lii ñu lakk ko, lal mbàjj yu baax yooyu, indi warga yu baax yi ak yére ataay yu baax yi. Bu ñu fa defee fan yañ fay def, bu ñu jóg bàyyi ko fa dem seen yoon. Te bu guddee misk ak zafaraan la ñuy jël di ko taaloo, àll bépp di lekk ko lañ. Am na ci ko doomu Maam Mor Jaara te sëñ Afe Buso yoroon ko, ñëw na fa sëñ bu mag bi gane si ko, mooy bàyyi taxam Ba muy dem mu boole ko ak nit ne ko seetal ci li jigéen ñi soxla lépp lu mu ne ci laaj nga jox ko. Foofu dama fiy jëfandikoo bañ a tudd aw tur ni ko Alxuraan waxee, waaye jëf ji amoon na moom. Mu naa ko soxla naa nangam, mu def ko indil ba ci soxla naa sëb. Kooku ne ko looy doy sëb? Mu ne ko dama koy lekk. Mu ne ko waxal leneen, sëb desu ko lekk. Soxna sa def ak dëggam, mu def ay kaf ba joxu ko sëb. Sëñ bi nag bu jógee fi lu yàgg, soxna soosu nekk Tuubaa gii moo waa këram, kooka di yalwaan yoor yoor ba agsi ci kër gi, gisatut, dañ koy womat. Ñu ne ko diw ñëwaat na, mu ne naa agsi, mu agsi ba ci permis. Jigéen ñooñu dawul gisante góor bu ñu warta gisante. Mu taxaw si ginnaaw permis, mu ne ko kooku, mu ne mën a diw. Mu ne ko lu doonoon say tànk? Mu ne ko la ma fa daa indi rek, bàyyiwu ma fa dara de. Mu ne ko ñun de diw sëb lañu am. Mu ne ko man kay Mbàkke lu ma am jël. Soxna sa xaaju, xam ne Yàlla du ay caaxaan, te wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbu. Yëfi Sëriñ Tuubaa du ay caaxaan, du tëgg ak fecc, du fottasu, du def tànki neen, du nekk sol mbaxana, du lu ñu wax nga yanu miir bi, du lu ñu wax nga xëppoo satala bu tàng wala dox ci ay xal. Sëriñ Tuubaa ni ñu ànd ak yonent, ni ñu àndoon yonent bi la ñu ànd ak moom, ndax moom ci ginnaaw yonent bi la topp. Lu ñuy def ne am na lu ci Alxuraan wax, am na lu ci sunna wax. Foofu képp la tegoon tànkam, nekkul feneen. Yeneen yi ci des yi am yépp waxoon na ko ci téere bu ñuy wax Munawwirus Sudur wala Munawwirus Sudur. Moom ci boppam di muy sama gimmi jugoon na wuti àdduna, bëgg ci am cër yi gaa yi am, àdduna di ko daw. Mu walbatiku wan gannaaw àdduna te du wàññi ko waat, àdduna topp ci gannaawam ak xujur xujuram te neen dutuma ko gestu mukk. Dal ne àdduna mi ngi mel ne jigéen ju màggat sol yére yu bees tàq, xeeñ xuñu laj ko lañ ak a niroo liy génn ci réseaux sociaux yi suñu toll nii. Jigéen ju mel na ña bëgg jigéen ju mel noona mel, mu sol yére yu bees tàq yu cher. Sëriñ Tuubaa bind na ko ci mu ne misaaluha ajuzatun daniya fi aswubin nafisatin xafiya. Nee na kuy wër loola topp ko, bu doxee ñaari tànk koo ko dox ñaari tànk di ko jiitu, bu dawee mu daw, bu tax bu waxee mu wax, bu daagoo mu daagoo, bu ñukkee mu ñukk, ba jant bi so wàññi ko weesu. Jigéen ji ne wal bët dindi mbub ma, fu ras di yam fa la yam, fa la tàmbalee, kawaram gi xonq coy ndax gëj a sangu, bëtam yi ne lëcc ak laas, gémmiñam gi génne benn bañ du ca am di yuut, bakkanam bi génne ndox, xet ga muy xeeñ fu mu jëm ñu dal seen bakkan. Nee na àdduna noonu la mel. Waaye mi ngi ko misaale ci jigéen, misaaluha ajuzatun daniya fi athwubin nafisatin xafiya. Kon lu jamono mën a indi, ku dib jullit te xamagoo Cheikhul Xadim, demal wari alquran wala yonent bi nee na tam wér. Soo def sénégalais te dib jullit te dib murit, laajtal ana Sëriñ Tuubaa jaaroon ci nangam ak nangam. Su ëllëgee murit yépp suñu dar waxoon na ko, Sëriñ Tuubaa dong lañ bëgg ñu laaj leen ko képp, ndax nee na woon koo ne lay toppee nit, mu ne Sëriñ Tuubaa. Koo ne lu lay toppee bu fekkee bëggut àdduna tey wax dëgg, Sëriñ Tuubaa. Ndax li ki topp, ki ko topp, ki topp nit ki, li muy defal ki mu topp, ki muy topp xaaju ku ko defal waaye defal genn wàll rek. Ndax day liggéey ba am xaalis mu jafee am lool, ñu di ko dàq guddeeg bëccëg, mu ngi daw ba am ci as lëf, ñëw këram, ñu ne ko daane ci biir, mu toog di ko xaar, bàyyi ay soxlaam, jox ko ko, ñaanalaat ko, dolli ko ca. Kon moom moo defagul dara, waaye kii defalu ko dara.
Sëriñ Tuubaa nag moo tax Yàlla ko xam te yam ca te teg tànkam fi Sëriñ Tuubaa tegoon. Lu ko mooy bu ëllëgee téere téere te téere baat rek a ci mujj. Yàlla na Yàlla musal ca lool. Nañu delloo siwaat xel yi, yeesale ko pas-pas yi. Yàgg na, waaye tey laa ci mujj a wax, ndax amul boobu solo. Yàlla leen Alxuraan: qulil xaqu min rabbikum, yonent bi la ko waxoon, fa man shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Waaye nag inna a'tadna lizalimina naara axaata bihim suraadiquha wa in yastaxiisu yuxaafu bimaa'in kalmuhl yashwi lwujuha bisa sharaabu wa saa'at murtafaqa. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. Ñi nga xam ne dañu jaayante ak jigéen nag ñoo mat a waxal tuuti, foofu laay jeexale. Ñooñu Yàlla taxu leen di def, Yonent bi taxu leen di def, ndax Sëriñ Tuubaa ku dib Sénégalais umpeetut noona. Fi mu nit àgg, Sëriñ Tuubaa doxutoon tànkam ba àgg fa. Fi mbirum Sëriñ Tuubaa àgg, Sëriñ Tuubaa doxutoon tànkam ba àgg fa, te àgg na fa fi mu ne, àgg na ba raw foofa fuuf. Koo xam ne nag sa pas-pas danga ko bëgg a jaar ci jigéen ju tuddoo Sëriñ Tuubaa, ngay jaayante moom di ko jox loxo, sa loxo ba dañ ko war a dagg ba noppi, ndax mën naa doon soxna jàmbur. Jigéen ja it am na lu ñu ko war a teg, ndax wala yubdina zinatahunna illa li buulatihin, ba ña ko war a gis-gis ko. Waaye umpale Sëriñ Tuubaa moom mënut a am ci Sénégalais bay jaayante ku jigéen, xanaa baayam sax jaayante ak baayam, muy góor lay góor, waaye jigéen jàmbur bàyyil ko fa jàmbur rek te bàyyi ko Yàlla moo ko jàmbur. Yàlla nu Yàlla dimbale ci dégg ak topp, te musal ñu fi seytaane ak takki seytaane, te fu nekk lay téqtale nit. Ku bàyyiwut Yàlla ci boppam doo bàyyi ab yonentam, doo bàyyi ay yonentam, doo bàyyi ay awliyaawum, doo bàyyi mbooleem ñi ci topp ñépp ak saalixiinaam. Fenn fu nekk danañ ko fa galgal, waaye fi ñu ko jaaree nag dafa fes bu ëpp. Bu ñu jaay oto, tubaab bi sax bu ñu jaay oto bu rafet, jigéen la ñuy def yaramu neen, muy raay oto bi ak a wër. Am na ñoo xam ne jigéen dafa nekk di wër oto ba moo leen di indi ci oto ba. Bu ñu jaay ndima lu yees, jigéen lañ ko solal mu rafle lool, ngay xool jigéen ja di xool lam sol. Bu ñuy jaay marchandise, jigéen lañuy yabal moo koy jaay. Su ñuy jaay, bu ñuy kartloo nit ñi, jigéen lañuy yabal. Waaw, jullit bi nag war naa yeewu ci ne nit ñi dañoo bëgg a delloo jigéen fa mu nekkoon laata lislaam di ñëw. Moom mu fat waa këram ak njabootam, te lu ñu woote bu fekkee xool na ay jigéen di lëj di ca lëj, moo xam sax ñi daan xasida yi te ay jigéen mënuñoo wane fenn fu leen ko Sëriñ Tuubaa digale. Te murit Sëriñ Tuubaa nee na dong mooy référence am. Sëriñ Tuubaa moo bindoon ne laa tafaalu shay'an bi xayri idni fal idnu shartun fi qabuli sha'n. Buñ lay jàngal naxwu, baad baadul baad day am, ak baadul kull, ak kullul kull, ak kullul baad, wala shay shay shayu shay ak baadu shay ak kullu shay ba mu àgg. Waaye laa tafaalu shay'an, lenn bu leen def dara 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 dara, lépp lépp la ci yemal bi xayri idni. Te bu Sëriñ Tuubaa doon digal jigéen ñu jàng xasaayid, soxna Aminta Buso kenn du ko dàq jàng xasaayid, wala soxna Awa Buso, wala soxna Aminta Lo, fekk nañ xasida yi ko Sëriñ Tuubaa taalif mu koy xëpp seen loxo, wala soxna Fatou moo doon tudd léegi. Kenn gën leen a xam Sëriñ Tuubaa, kenn gën leen ko bëgg, kenn jëkku leen a xam xasida yi. Soxna May mu fi mujj, kenn mos a dégg mu yëkkati xasida wala mu yëkkati Alxuraan, daf ko na yor jàng rek. Moo ko soxna Astou Gawane ñoom, soxna Musu ñoom, soxna Mbène Gabou ñoom. Kon seytaane daa jaare foofu fépp rek, ndax baatub jigéen ginnaaw mooy ko nodd.
Mu ko mu ne xam moom ci boppam buy julli far nit ñi di ko dégg. Ca lañ ko teree mu jàng Alxuraan ci biir julli, xanaa moo raw, moo gën lépp. Ndànk la koy wax. Nañu dellu soit xel yi tey téye ci loxo yi léeg-léeg ne bul fi defee nangam, ndax kat Alxuraan nee na: uxshuru alladina zalamu wa azwajahum wa ma kaanu yacbuduna min duni illahi fahduhum ila sirat aljahim. Alladina zalamu, saa bu ab jullit teggee tànkam ci li Yàlla santaane, man dugg na ci kàddu boobu. Yàlla nee na bu ëllëgee day digle ñu pang. Pang boo ko déggee mooy maasala yëpp ni police yi bu ñu ramasse, bala ñoo wax kenn na nga dem commissariat, bu ñëw boo ñëpp war caa tànn. Yàlla ne pang leen ñépp ñoo ñañ daan topp te du la Yàlla fa Yàlla santaane woon, ngeen wan leen yoonu siraatal jahim.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.